Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daleen jàmm ci chaîne bi, ñu ànd ak yéen ci beneen vidéo. Bu leen fàtte abonné, j'aime vidéo bi. Te suñ vidéo bi nag, comme ni ngeen ko gisee, dañ siy jàngale ay baat yi nga xamante ne nii dafa aju ci nit, maanaam mboolem baat. Comme tey su fekkoon daa am lu lay metti, nga bëgg a wax sama tànk mooy metti wala sama loxo mooy metti, nga mën a xam naka lañ koy waxee si arab. Kon bu ko defee, ñu commencé vidéo bi. Bu leen fàtte abonné, j'aime vidéo bi. Su leen ko mënee partager aussi, ngeen partager ko ngir ñeneen mën cee jëriñ. Bi si njëkk mooy insaanun. Insaanun, insaanun mooy nit. Insaanun mooy nit. Ñaareel bi jismun. Jismun mooy yaram. Jismun mooy yaram, maanaam jëmm. Rasun. Rasun mooy bopp. Léegi ci bopp am na yeneen baat yu ñu fay fekk, lu ci mel ni wajhun. Wajhun mooy kanam, cëlmaay. Wajhun mooy kanam. Sha'run. Sha'run mooy karaw, wala nga ni kawar, yaa xam boo ci jëfandikoo. Beneen bi nga am jabhatun. Jabhatun mooy jë. Jabhatun mooy jë. Beneen bi mooy aynun. Aynun mooy bët. Aynun mooy bët. Udunun. Udunun mooy nopp. Udunun mooy nopp. Anfun. Anfun mooy bakkan. Anfun mooy bakkan. Famun mooy gémmiñ. Famun mooy gémmiñ. Shafatun. Shafatun mooy tuñ. Shafatun mooy tuñ. Asnaanun mooy ay bëñ. Asnaanun mooy ay bëñ. Comme nga bëñ yi dañoo bari, danga koy def mbooloo, maanaam asnaanun. Bu doon benn bëñ kese la, kon doo wax asnaanun, mais danga naan sinnun, mooy benn bëñ. Lisaanun. Lisaanun mooy làmmiñ. Lisaanun mooy làmmiñ. Roqabatun mooy baat. Roqabatun mooy baat. Beneen bi nga am katifun. Katifun mooy mbagg. Katifun mooy mbagg. Ziraaun. Ziraaun mooy xësëb. Wolof moo koy woowee xësëb, mooy li ko dalee ci conc bi ba ci loxo bi. Ziraaun mooy xësëb. Yadun. Yadun mooy loxo, mooy li ci des noonu. Yadun mooy loxo. Isbaun. Isbaun mooy baaraam. Isbaun mooy baaraam. Sadrun. Sadrun mooy dënn. Sadrun mooy dënn. Zahrun. Zahrun mooy ginnaaw. Zahrun mooy ginnaaw. Batnun. Batnun mooy biir. Batnun mooy biir. Beneen bi nga am faxdun. Faxdun mooy pooj, wala nga ni lupp. Faxdun. Faxdun mooy pooj. Rijlun. Rijlun mooy tànk. Rijlun mooy tànk. Rukbatun. Rukbatun mooy oom. Rukbatun mooy oom. Neewoon naa la rijlun mooy tànk, wante li ko dalee ci oom bi jëm suuf, loolu la ñuy tuddee saaqun. Saaqun lañ koy tuddee. Fi nga xamante ne moom ngay solee daal, maanaam si diggante dojoor yi jëm suuf, li ngay solee daal, diggante boobu noonu moom la ñuy tuddee qadamun. Kon yooyu tamit dañ ko bàyyi xel. Beneen bi nga am asaabiul qadami, maanaam baaraami tànk yi, baaraami tànk yi, asaabiul qadami, baaraami Tànk yi. Mbokk yi, vidéo tey bi nag fii la yam. Fekkee bëgg ngeen ñu def beneen partie, maanaam deuxième partie, pour gën a xóotal, parce que boo leen xoolee tey baat yi ñu tudd bëriwul. Fekkee bëgg ngeen beneen partie, wax leen moo ko ci commentaire yi. Beneen vidéo incha Allah.